Pédiatrie, maladie chronique yi, bu ñu koy waxee, asthme la, drépano, diabète, yeneen endocrinopathie yu mel ne hyperthyroïdie wala hypothyroïdie ak ay épilepsie. Mais bu ñu suivre li am fi Ndamaatu, bi jiitu moom mooy asthme. Xale yi am asthme ñoo ëpp. Bi ci topp moom mooy xale yi am drépanocytose. Bi ci topp mooy xale yi am diabète. Donc vous voyez que xale yi am drépano ñoo ñëw nekk deuxième position après xale yi am asthme. Xale bu am drépano bokkut ak xale boo xamante ne amul drépano. Xale bu am drépano, yaram bi dafa war a set parce que warta am infection, parce que bu amee infection day yee métit yi. Xale bu am drépano dafa war a nekk ci chambre boo xamante ni dañ koy aérer ndax muy am oxygène, ndax comme li ma waxoon ci sama njëlbeenu wax, ferñeent deret bi dafa am jafe-jafe, donc il faut mu nekk fu am oxygène. Beneen bi ci topp, xale bi am drépano warut a nekk ci naaj bi di daw. Naaj, xale bu naaj bi amee dangeen koy téye parce que naaj bi da koy déclencher. Xale bu am drépano, bu yendoo ci naaj bi guddi, souvent da koy day yee métit yi. Day de même que bu nekkee fu nekk fu sedd lool, bu sedd commencé, dañ leen di wax nañ leen solal yére yu diis. Ensuite ñuy dagg seen wey bu baax. Loolu lépp ci set gi ci la bokk, di naan ndox bu bari surtout. Parents yi dañu war a xam feebar bi, xamale ko xale bi au fur et à mesure muy màgg, xale bi comprendre feebaram, xam ne feebar boo xam ne day dund ak moom giiru dundam la, te feebar boo xamante ni suñu borom moo ko bindee ci ferñeenti yaramam la. Du feebar boo xamante ni feebar boo ñëw la da koy ñëw tëral la, bokkut ak li ñuy wax sibbiru nga xamante ni day ñëw tëral 2 fan xale bi mën koo far faagaagal.